Ami fidèle internaute, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen a ànd ak ñun. Naqar ak tiis daal di wàcc ci milieu showbiz bile, ndax information bu naqari lañu jot di Aziz Dabala, nekk fecckat bu mag fii ci Sénégal. Ñu daal di koy fekk foofule ca Pikine Technopole ci ab appartement, ñu daal di koy poignardé ba mu génn àddina, daal di ñàkk bakkanam. Moom Aziz Dabala nag nekkul woon moom kase, am na keneen ku mu àndaloon, waaye kooku itam wala sax ku mu nekkaloon identifié wuñu li nga xam ni moom moo di corps boobule ba mën a xam kan la. En tout cas moom Aziz Dabala, loolee moom moo wàcc ci kawam, wàcc ci kaw milieu showbiz bi yépp. Xanaa ñu di ko ñaan rek foofulee mu nekk gënal ko bu baax a baax fi mu jóge. Milieu showbiz bi nag, information yi nga xam ni am nañu ko ci semaine bi xawut a neex lool, ginnaaw ba ñu jàppee Sidi Diop ci ab arrestation bu nu amal ci ñàkkum permis bi nga xam ni daal dina koy am ak assurance ak yeneen i kayit yi nga xam ni moom la otoom waroon a laaj pour mu mën ko dawal. Loolee nag tax ñu placé ko sous mandat de dépôt. Tey jile mu war a jàkkaarloog ki nga xam ni moom moo di juge bi lundi bi ñu jëm. Loolee moo nekk information yi nga xam ni dal na ci kaw.